Sa boori cimetière catholique Saint-Lazare jàpp Ouest Foire, rond-point Philippe Maguilen Senghor. Lu mu gàtt gàtt ci opération boobee, 269 si ay doomu aadama teg nañu leen loxo. 69 yi dañu de ay soxna. Yenn ci ay ngànnaay ñu koy woowee arme blanche it teg nañu ko loxo. Leeral yax nang ko Bakayoko.
Ci lim toll nañu ci 380 élément unité territoriale ak mobile yoo xam ne bokk nañu ci bile opération nga xam ne liñ ci namm mooy raxas domaine bu aéroport, waaye itam xeex jaayum yamba bi ak agression yi ñu nemmeeku ci boobule secteur. Ci bile opération nag, yeneen unité spécialisée yu gendarmerie bokk nañu ci, waa LGI di Légion de gendarmerie d'intervention, waa GIGN ak waa Sina Group di pàccub gendarmerie bi nga xam ne ñooy ànd ak ay xaj ci seeni intervention. Ca noonu 269 doomu aadama doon ay nationalité yu wuute la ñu teg loxo. Ci ñoom 69 yi ay soxna lañu. Ci lim boobu ñu mën cee jàpp 10 doomu aadama yoo xam ne dañ leen teg yoxo ndax yor yàmba ak di ko jëfandikoo. Ñeent ñi ñoom yoroon ay gànnaay, kenn ki moom ñu teg ko yoxo ndax outrage ak rébellion ginnaaw bi mu doon xëccoonteeg takk der bu newoon ci liggéeyam. Lu mooy loolu, am na jumtuwaay yu am solo yu ñu teg yoxo, muy ay matériel yu nu mën a jëfandikoo ngir def ñaawteef, waaye itam ay arme blanche yoo xam ne dañ koy jëfandikoo ngir agressé. Ci intervention bi itam teg nañu yoxo 13 cornet wu yàmba. Bu ñu doyloo waa gendarmerie nationale, opération yu ni mel dees na ko wéyal ci mbooleem foo xam ne gendarmerie nationale moo ko gàlloo ngir fexe ba wattu kaaraangay askan wi.
Le député du peuple, ñàkkum kaaraange gi ñu ngi ko doon waxtaanee sànq, agresseurs yi ñooy wéy di dicter seeni loi fii ci diwaanu Ndakaaru.
Non, maam, bala nga xam dëgg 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 ni dëkk bi ñàkk na kaaraange, Yàlla yem loola ci benn agression.
Doy na waar.
Non, da nga naan est-ce que ñii nit lañu wala déet? Est-ce que da nga naan ñii ndax wér nañu wala déet? Te wax dëgg Yàlla it nag, gendarmerie ñi ngi def liggéey bu am solo, mais mënuñu fu sàcc dem ñu dem fa. Parce que sàcc yi dañuy planifier comme gendarmerie ni ñuy planifier. Dañuy am ay armes, dañuy am ay ngànnaay, te dañu ay ndaw lañu. Ay ndaw lañu yoo xamante ni gendarmerie yi di gaawee la ñuy gaawee. Dañuy def entraînement, dañuy def sport, dañuy waajal seeni ay ñoom, dañuy def ni gendarmerie yi defee opération. Ñoom noonu la ñuy defee opération. Boo fekkee fu ñuy agressé nit, yëf yi dafay gaaw tellement daf lay bett sax. Yow maa ngi dégg sànq Birahim di ko wax avant may ñëw, mais nag faaw nit ñi gën a lawal solidarité. Jàppale gendarme yi. Waxuma jàppalante ñoom dong seen biir de, mais jàppale gendarme yi. Birahim dafa laal point bu am solo. Nga dugg ci oto, gis koo xam ne wóolu wóoni kii ko normal la, nga signalé ko. Xëy na dañ naan yoon mayu la ko, xëy na, mais ah kay, parce que toujours communication gendarmerie ak communication police, ñu ngi demander ci Sénégalais yi ñuy coopérer ak ñoom, ñuy séq ak ñoom liggéey, di collaborer ak ñoom, di dénoncer ay nit yu ñu ñàkk ci ñoom confiance, di dénoncer ay endroits yu ñu amul confiance, di wane ay lieux yoo xam ne ay toxkatu yàmbaa fa nekk ak ay agresseurs. Yooyu dafa am solo parce que loolu mooy tax gendarme di buy am ay ciblage am ci wàllu opération mën a cibler foofu. Loolu lu ci am solo moo tax nit ñi faaw ñu coopérer. Et félicitations, parce que veille Tabaski bi, bu ñu jàppoon 1000 personnes, du ñàkk xëy na 200 yi ay sàcc lañ. Sàcc yooyu moom, sàcc moom kaso rek mooy palaasam rek.
Kase sàcc moom kaso mooy place am. Birahim Touré, ñu ngi ko doon waxtaanee. Est-ce que tamit jotul ñi nga xam ne ñu ngi ko doon gis, ñoom ñu ngi doon jël ay nervi di leen wàcc, ñuy dem defanteex li nga xam ne mooy militants yi wala ñi opposition bi? Est-ce que jotul tam ñoom it ñu ut ñoom ñi nga xam ne ñoo nekk ci nguur gi?
Ñu jël nervi.
Jël ay éléments ak recrutement bu bees bi ñuy wax, wàcc leen ci mbedd yi.
Non, je pense que nañu baral déjà recrutement yi, mais nañu recruter ñoo xam ne dañ leen di former aussi, parce que maa ngi koy wax sànq, muy agent de sécurité de proximité, am nañ benn formation lu mu ndaw ndaw ci lu jëm ci wàllu xool saytu ne ni fii de war nañ fa mën a yabal ay policiers wala gendarme. Mais Mansour wax na ko et je le répète, maa ngi koy wax sànq, il faut ñu soutenir, jàppale et la police et la gendarmerie, parce que ku ci nekk yaa ngi jéem a def sa liggéey nu mu waree, parce que moom moo tax ñu teg leen fi. Boo xoolee ci yenn bërëb yi nga xamee ni dafay am affluence, di nga leen gis ñu nekk fa. Mais li nit ñi xamul mooy y en a qui sont en civil, di dugg ci biir marché yi, di dugg ci biir nit ñi, di identifier ñi nga xamee ne ay trouble fait lañu wala ñoo xamee ne ay malfaiteurs lañu. Da ngay gis yenn saa yi oto romb taxawoon fenn ci buntu rond point case ba, amuloon nit, auto police. Nga toog ba benn instant, auto police boobu romb, am ay nit yoo xam ne dañ leen ci dugal. Ça veut dire que dañ leen di jàpp ci yenn ci ay bërëb ci marché yeeg yu mel noonu, loxo ci poche, mais sans que nit ñu bari yëg sax yëg ko. Ça veut dire que ñu ngi def seen liggéey, mais maintenant également solidarité boobu, il faut que askan wi également dugg ci solidarité boobu. Mu leer ni koñ bii nga dëkk, kii fa ne ni day jaay yàmba, Di ko séddale di.